Tey foog naa ni mën nañu wax ni Direction générale des élections dafa tënk administration sénégalaise, te administration sénégalaise gisuñu lu ko gën a compétente. Tey Direction générale des élections boobu noonu nga xam ne moo validé woon yenn candidature yi ci élection yi ba ñoom ñu rafetlu seen liggéey. Tey suñu jógee Yeewu Askan Bi bëgg maanaam jiiñ tuuma wala teg tuuma, dafay doon lu ñuy jaaxal. Tey bi ñuy teg seen i defar seen i dossier di ko déposer foofu, transparence dafa amoon, parce que société civile mi ngi fa woon, yeneen i kuréel ñu ngi fa woon toog pour rek équité am, transparence am. Donc tey Yeewi Askan Bi ci seen incompétence, ci seen cuune, mun naa ni ci seen i lobby, tey suñu demee ba nga xam ne ñoom seen i bopp reconnaître seen i erreur. Tey Ousmane Sonko ba muy wax sànq, moom ci boppam reconnaître na erreur Yewwi ba ne ñoom waxtaanee nañ ko seen biir. Foog naa ni loolu yoonu Benno Bokk Yaakaar nekku ci, yoonu administration sénégalaise nekk ci. Dafa fekk rek ni tey dañu nekk ci réew mi nga xam ne ŋàññi dafay yomb, surtout venant de Yewwi Askan Bi. Donc jàpp naa ni tey suñu jëlee ñoom def seen i erreur, def seen i jombe, ñoom seen bopp, tout leader confondu, ñu wax ko di tamante seen biir ci erreur boobu, suñu yoon nekku ci. Te tamit vraiment la loi c'est la loi. Cette liste su irrecevable, ñun mënuñu ci dara. Xam nga tey dañoo toll fenn fi nga xam ne li amoon dootul amati. Xoqatal bi vraiment dafay jeex ci réew mi, parce que tey toll nañu fenn fi nga xam ne tamit nag ñun damay wax ne ñun ñi nga xam ne tey ñooy jigéen di ndaw nekk ci réew mi, dañu dul nangoo di kenn duñu manipuler. Xam nga tamit dafa toll fenn mooy Yeewi Askan Bi seen bopp, sénégalais yi, askan bi ñoo gis seeni limite. Tey suñ toogee ba nga xam ne ñoom seen bopp ñoo nekk di xuloo, di ŋàññante, di mën naa ne ku si nekk ngay ŋàññi sa morom, ku si nekk ngay xaawi sutura sa morom, ñoom seen biir la. Tey seen problème ñoom nañ ko régler seen bopp. Damay wax ni rek suñu toogee ba Ousmane Sonko moom si boppam reconnaître erreur Yeewi Askan Bi si liste bi ba naan wax naak diw, wax naak diw, foog naa ni loolu ñun waruñu mënee sax nekk sax naan dañ si sore. Lu ma mënta wax daal mooy élection yi ñu jub dina am convenablement, dina am en toute démocratie, te tamit du ñu bàyyi kenn ki ñuy xoqatal si mim réew. Benn buñ ko fàttee, tey ba ñuy dem ñun ñii, ñun nous avons des militants responsables, nous avons des leaders très responsables. Ba ñuy joxe suñu parrainage, 27 rek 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 moo si ñàkk bañ a baax. Te donc loolay wane ni ñun vraiment si lu ñu nekk dafa nekk lu am fulla, si lu ñu nekk dafa doon li nga xam ne ñun ak suñuy ndaw ak citoyens sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo vraiment enthousiaste, pare nañu, ñoom xam nañ fi ñu doon teg seen tànk. Donc tey li am ñoom i neen la, nañ ko régler dans leur camp.